Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi dellu si waat di nuyoo boo xam ne noo ngi koy tàmbalee ci Seex Muhammadul Muntaxa muy jëwriñu liggéey Sëriñ Tuubaa bi, di ko siyaare, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Jàllale nuyoo bi ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi mu seqal liggéey bi yëpp, waaye di jagleel am nuyoo Sëriñ Basirum Sëriñ Abdu Xaadir bi nga xam ne dañ noo boole ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, rawatina lii ñuy bëgg a wax mu doon ci sunu jëwriñ, te mooy setal gi ñu war a setalaat Tuubaa buñ màggalee ba noppi. Nuyoo bi ñu di ko jàllale Sëriñ Seex Jëmb Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu Seex Ibrahima Fall ci kaw suuf, te li naka jekk ndigal li bu ñu ma ko joxee dañ may wax naa njëkkee ci moom te jàll ci taalibe yëpp. Kon maa ngi nuyu bokki taalibe yëpp, ginnaaw ma jiitalee kilifa yooyu, di jiital nag di ci teg nag bokki taalibe yi nga xam ne naka jekk liggéey bii may bëgg a wax noo koy ànd, muy setal gi ñuy setal loo Tuuba bu ñuy bëgg a màggal Tuuba ak bu ñu màggalee ba noppi. Waxtu wu ne bi ñuy wootee itam li ñuy wax mooy lañ nu digaloon rek ñan ca dellu, mooy nan def li wolof di wax, nan ko def june nan ko wax moo koy njëkk, nan waxtaan waaj dellu ci liggéey bi niñ ko daan defee. Te liggéey bi leenu tàmm ko, mbir boo ko defee 10 at jëm 11 at jëm 12 at, ndax mu mel ne 2008 lañ ko tàmbale woon, kon dootu gan ci noonu, dootu gan ci dëkk bi, dootu gan ci taalibe yi. Waaye naka jekkit buñ ko masaan jub danañ def ay soññe yëgle ko, waaye naka jekkit buñ ko masaan yëgle buñ ko àndee am ci ndam. Loolu moo waral yëglewaat bii. Te niñ koy waxee, ndab boo ciy bëgg a def da nga koy raxas ba mu set nga def ca, boo ca defee ba noppi nga raxasaat ko ba mu set. Kon bu ñuy bëgg a màggal Tuubaa dañuy setal dëkk bi màggal, bon màggalee ba noppi setalaat dëkk bi. Naka jekk nañ ko baaxoo defee nag, dañoo gisoon ne diggante màggal ak gàmmo buñ ko fi setalee du set wecc, ndax jaaykat yi duñ lafagun seeni bagaas, jeexite màggal gi day des. Naka jekk nag bu gàmmo jotee jaaykat yi ñii danañ jàll Tiwaawun, ñi dem ci geneen gàmmo, ñi dellu ca marché ba, dëkk bi yaatu. Buñ ma gàmmo ba noppi setalaat. Naka jekk dañ ko daan bu ñu gàmmo ba noppi, bu ñu nee bi suba la gàmmo, bisu gàmmo bi dellu si ci la màggalu Cheikh Ibrahima Fall. Ñu daan wax ne ci suba sa ci la bis bu gàmmo bi dellu si, ñoom ñu defar seeni bagage jekkal ko ndax nooy ànd liggéey bi. Bis ba cee topp nu tàmbal liggéey bi. Kon buñ gàmmoo gaaw, àjjuma la doon màggalu Cheikh Ibra, gaaw ba ñu dellu seeni bagage mooy bisu gàmmo ba dellu si, te suba sa di dibéer ci leen war a tàmbal liggéey bi. Kon gaaw gaaw bi ñuy gàmmo bu dellusee ba nu xëy ca dibéer ja, ca la ñuy fas yéene setalaat dëkk bi nam nan ko daan defee. Kon ñuy woo ñëpp ñu ko daan seqal, képp koo xam ne daa nga yëngu ci mbale mi na nga xam ne woo naa la, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, rawaat na kilifa yi lañ ci jiital. Ndax lu mën a doon bu kilifa yi jiitoo ña ci war a ànd ànd ci lépp yomb. Kon maa ngi tàmbalee ci soxna Astu Mbàkke ñu jiite soxna yi, kon bàyyiwu mu jenn jigéen, moo xam jigéen ñëw ci waañ ci ne ci waañ la, wala jigéen ñu ne ci mbale mbedd may bale. Ci turu soxna Astu laa leen woo ñoom ñëpp, ak soxna maam Issa Surgaan ba nga xam ne moom itam daa fédération ba taxawaay bu rafet la ñuy am ci liggéey bi, ak ñi ànd ak soxna Astu ak soxna yëpp. Da ci teg nag njiitu daayira yëpp, chef de zone yëpp, képp ko xam da nga cee jàpp. Bu dee loolu maa ngi ciy jiital monsieur le maire, ndax gasoil bi at yëpp moo nu koy jox. Maa ngi cee teg itam transporteur ak chauffeur yi benn yi, regroupement benn yi nga xam ne oto yi ñoo nu koy jox ñu di ci génne mbalit mi. Waaye ci biir loolu itam képp ko am oto ba mën a génn mbalit ñu ngi lay tàllal loxo. Maa ngi ciy beral ab nuyoo boo xam ne dama koy jéggalu, ndax ab Baay Faal du nangu ku ko tëddu ci wetu ay kilifaam. Waaye nag jàmbaar moom ne ko waaw góor day defar waaye du yàq dara. Sun mbokkum taalibe mu tudd Sëriñ Mohamed Diop ñoo ngi koy sant de, xam na lu tax ñu di ko sant, Yàlla xam na ko, Sëriñ Tuubaa xam na ko, Seex Ibra xam na ko. Kon nag maa ngi woon ñëpp, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma fenn, bàyyiwuma ñenn. Dëkk yi ma daan woo maa ngi leen di woo. Niñ ko daan defee it laa bëgg ñu defee ko nii. Mbaleem ñaareel waxtu woon dañ daan wax ne nañ ko tàmbalee ci jumaa ji di génn, ndax lu gën a jege jumaa ji mooy gën a taq ci màggal gi. Bu taq-taq yi jeexee ñu yeewi ko.
Nu fas yéene def ko ñaareel fan, ñetteel ba nu yeewee ko, te mën naa nekk, ndax gis nañ ne taqaay bi diise wut nam daan diise. Ci biir loolu ñoo ngi gërëm waa UCG. Gis nañ ne seen yitte dolli ko na baax ci liggéey bi. Gis nañ ne ba man ba ci biñ ne suba la màggal ci guddi, gis naa ay oto UCG yu bale, te boo ak léegi fu ma jaar dëkk maa ngi tas seen i oto. Ma daan taqaay bi wàññiku na. Li ma daan wax nag, mbirum Sëriñ Tuubaa benn loxo da ko attanu, ñëpp a koy seq rek lañ ci bëgg ñu am ko ci. Kon mënuñu koo bàyyee UCG, mënuñu koo bàyyee commune, mënuñu koo bàyyee kenn, ñëpp dañ koy bokk rek. Kon nag bi ñu leen santee gërëm leen ci ni ñu ngi góorgóorlu, teew nag ñi dañ leen a gën a góorgóorlu. Maa ngi koy tàmbali seen coordinateur Moussa Ndaw ak ñi ko nekkal fii ci Touba jonn ñoom ak waa IDE ak ñëpp ñu bokkal seetu dëkk bi. Maa ngi leen sant, leen gërëm, leen soññ. Kon bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma fenn, bàyyiwuma ñenn. Bis baa ngi noonu, dibéer la, buñ gàmmoo ba bis ba dee si gaaw ba set dibéer nan ko daan defee. Gaaw ba danañ yendu kër ga ci Daaru Manaan, ku ñu jàppale ci matériel na ko andi foofa, ñu jox ko liggéeykat yi, safoor yi, benn yi, regroupement Pambay na nañ ñëw wax noonu oto yi ñëwee ñu mën a teel. Monsieur le maire jox gasoil bi, ñu xëy jox ko chef de zone yi, dem ci biir liggéey bi. Buñ ci sooboo rek ak positif ak yitte, lépp dana nu yomb. Maa ngi ñaan nu daje ci ak tawfeexi sëriñ bi, ne ko sëriñ Mountakha da waxee. Tawfeexi sëriñ bi, ku dajeek moom sa lépp yomb, sa lépp yéwén, sa lépp barkeel. Kon yàlla na dajeek tawfeexi sëriñ bi ci suñu mbir yëpp, rawaat na li ñuy bëgg a suubu nu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin.